Def na lu mu warta def. Parce que est-ce que ñëpp nga ko mën a defal? Est-ce que ñenn ñi sax buñ nekkee ci xat-xat yi, est-ce que da nga ko yëg? Te ñëpp a yam ci yow, ki nga xam ak ki nga xamut. Man sama rakk bi ñu ko tëjee 3 mois prison ci oto bu mu doon dawal, ay naataangoo sëfooram seet lañ doon yóbbu, comme noonu ñuy def rek di tàpp oto beeg sànni seeni tànk, ñu vidéo leen. Mais biñ ko àttee, 3 weeri kaso lañ ko tëj. Pourtant tànkam metti na ci kaso bi. Bi mu tëddee lu 2 weer yu manqué 3 fan, kon tëdd na xaaj bi. Bi président di def grâce, waxuma la bi muy def grâce rek, mais bañ koy jàpp tëj ko ndu la. Pourtant j'ai des amis gendarme yoo xam ne mënoon naa leen a woo, moo xam dañ may may buñ ma way, mais tante wu ma ko. Bi mu tollee ci sursis, nu mu tuddati, grâce, dama ne ko benn weer ak 3 fan jarul ñu ngay ñu nga koy ñaan ñu la ciy xam na yoon doxal yoon laa wax. Moo tax biñ bàyyee Sidi Diop, ku mel ni man sañ a taxaw ne teguñ ko fenn.
Donc da nga jàpp ne bàyyi giñ ko bàyyi dafa.
Waaw.
Dafa yomb.
Non, dafa yomb. Looloo indi yëf yi am, looloo indi Ameth Ndoye, cas Ameth Ndoye. Te buñ ko réglé wut, beneen cas dina amaat. Réew mi nañu maandu. Ku toj kaas fay li ngay fay comme amende wala li ngay fay par au moins ñu changé waat loi yi. Man dérangé wu ma, nga xam ne bu boobaa peine pécuniaire lañ lay toppee, maanaam nga fay wala nga dem defal réew mi benn travaux d'intérêt général wala lu ni mel, aw ma ci problème. Mais daal li may bañ mooy Li may bañ mooy ñaari Sénégalais am, mooy Sénégalais bi nekk milliardaire wala bi nekk kilifa wala bi nekk sëriñ, te ñooñu nag dañu yàgg a sonal dund ci au détriment de yeneen Sénégalais yi.
Moo gën tëj bi moom, wax dëgg Yàlla.
Xam nga li wolof wax. Fa mbaxana doone menn, bu mbaxana woyee di doon menn, kenn du am problème. Bougane, yaakaar naa patriote yëpp liñ doon wax mooy buñ ko tëj lañ doon souhaité. Man nag, man li ma doon souhaité mooy lii: nañ ko tëj, mais bu mu doon loo xam ne daf koy tëdd, maanaam nañ ko condamné laay wax. Te tey yaakaar naa li ma doon wax mooy li am, mooy xool peine bi gën a yam, ñu condamné ko ci, parce que nag il a fauté. Te li mu def lii dana tax ëllëg keneen, beneen homme politique, su alkaati dee wax ak yow, nga xam ne kii da nga ko war a respecté. Alkaati yi ñoom it ñu respecté nit ñi, parce que même man li ñu ko wax outrage en nangam nangam, man toppee dañ ma ko, mais jot a yegg tribunal. Bi ma waxee kilifa yi, kooku dafa mujj xam ne li may wax dëgg la, mu dindi ko. Kon jotuñu yegg tribunal. Xam nga ñii di wax ni ay Sidiki Kaba yi mel ni ñi fekke wuñ jamonoy Macky Sall. Macky Sall moo fi jàpp nit mu doon contumace ba pare ñu jàpp ko di ko wër. Ñooñu ñoo fi tuumaal Ousmane Sonko sàcc téléphone. Ay mag ñu fena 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 fen ba bi jaaw yàq réew mi. Question yàq-yàqu bu nekk am ci réew mi.
Léegi nañ déglu Sidiki.
Non, ñi dañoo jar a déglu.
Ñu xool ba xam lu muy wax moom aussi, parce que muy woon foofu depuis ce matin.
Ñoo fi mobilisé depuis le jour bi ñu arrêté Bougane. Lan la ñu bëgg? Sa libération. Lan la ñu bëgg? Mu dellu soit ci këram. Lan la ñu bëgg? Mu dem def campagne comme ni mu ko bëggoon, parce que suñu démocratie, ñu ngi ci démocratie, te démocratie da nga mën a wax sa xalaat comme ni ma ko waxee. Wax sa xalaat dafa bokk ci démocratie. Te moom lan la def? Lan la def? Dafa dëgg suñu mbokk yi nekk Bakel, mu dem pour jéem a apporter leen, yóbbu leen ay dundu. Ci yoon boobu lañ ko arrêté, te mën nañ wax ne arrestation bi ci condition yu doy waar la, te ñu dugal ko ci kaso. Condition bi tamit condition bu doy waar la, ndax ki nga xam ne am na garantie de représentation, nekk chef d'entreprise, nekk leader d'opposition connu et journaliste international connu, on sait très bien que moom am na capacité suñ ko wooyee di ñëw def représentation fii. Mais dañu bàyyi loolu yóbbu, ñu téye ko pendant plus de 10 jours pour faire son procès. Bàyyi nañ ko, loolu la ñu war a def. Dem na ci këram. Xam naa ne les avocats ñoom dinañ jël décision su fekkente ne dañuy def appel ou duñuy def. Mais lu am solo, c'est que tey dafa waroon ñibbisi, te loolu am na. Te lu ma ci mën a wax mooy di may koy rafetlu, parce que day baisser température bi. Température bi xaw na monter. Gis ngeen Tambacounda bi affaire bi amee ba léegi, ñi nga xam ne ñi mooy wër ñun ñëpp ci coalition bu mag bi la ñu bokk, ñu nekk ay militants, ñoom ñëpp nanguñu injustice. Injustice boobu loo moo looloo tax ñu taxaw fi tey montrer seen soutien, wane ne que Bougane, c'est un journaliste, c'est un citoyen, c'est un opposant Place am nekkul ci prison, place am ñu ngi dans le terrain. Te loolu la bëgg a dem ci contact sénégalais yi, jéem a convaincre leen pour que mu am victoire bi nga xam ne loolu la bëgg le 17 novembre. Donc par conséquent, Sénégal lii soxlatuñu ko. Je demande donc que tout le monde puisse se ressaisir, ñu bàyyi ko suñu xel que lii suñu démocratie dañ ko war a défendre. Lii dépassé nañ ko, ndax à travers le monde, soo nee Afrique démocratie fan la sax, ñu ne la Sénégal. Loolu bu ñu ko yàq, ndax image bi nga xam ne gis nañ ko tey rafetul. Te donc autorités yi ñoo gën a am responsabilité di leen wax ne que ñi nga xam ne ñu ngi ci campagne bi war nañu assurer seen kaaraange. Loolu mooy seen rôle, te loolu dañu war a def que ñu bañ a leen agresser, ñu bañ a leen bunu xatal dans le cadre de la campagne bi nga xam ne ñu ngi koy def. Di ko wax tamit ak opposition ak ñëpp, nañ bàyyi suñu xel, ñoo am suñu Sénégal. Mën nga défendre sa xalaat, mën nga défendre sa idée, mais ngeen bàyyi invective yi, loolu du ñu yóbbu fenn. Donc loolu laa bëggoon wax, di remercier les populations de Tambacounda, les vaillantes femmes de Tambacounda, di remercier tamit xale yi, ñoom ñëpp, mag yi, ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñëw nañ fii di mobiliser, di remercier yow tamit Mbaye Xeex, Mbaye Peex, yow fi liberté am, fi nga xam ne war nañu défendre rek, yaa ngi foofu. Wasalaam.
Waaw, mag wax na léegi, mag wax na, nañu déglu waxi mag léegi. Mag wax na, mag du Yàlla waaye yàgg na ak Yàlla. Mag lampi guddi la, seen ko taxul nga yegg ca. Mag manding la, manding jaan da caa ne gaynde ne ci. Mag a xam tegg yi. Boo neexalee mag mu wax la fi ngay jaar, boo ko neexalul mag mu bàyyi la te ko fetal gaañu. Mag wax na. Beneen bi, yéen presse bi yëpp, Alaaji Mansour Mbaye mi ngi leen di gërëm. Bougane dafa jël studio bi gën a rëy tuddee ko ko, moo tax mënu ma gërëmal ba.
Voilà, dégg nga maître Sidiki Kaba aussi, moom itam.
Ana seen jom bi Macky Sall di toroxal nit ñi? Maanaam ñii di wax nii, ana seen jom? Kuy défendre droit de l'homme, Macky Sall nekk di toroxal nit ñi, nga nekk ànd ak moom ci li mu nekkee. Doon nañ def enquête, kan moo ko fi waxoon? Moom moo nekkoon ministre de l'intérieur, ne danañ def enquête, danañ xaw ma ministre ban kii la, mooy bi ñu def, mooy yu mujj yi, lu mu ko fekkoon mu nekk ministre de l'intérieur defe na. Non, avant premier ministre, ministre de l'intérieur la nekkoon.
Waaw, moo yore woon na.
Ana luñ ci def?
Génne ko fa, indi ko ci premier ministre.
Ah, mooy boobu Antoine Félix Diome moo nekkoon boobu, affaire étrangère la xaw ma, quelque chose comme ça. Ana luñ ci def? Dara. Mu continuer nekk ak Macky Sall boobu. Ana jomam? Jom nag mooy jomb. Bu ma kenn wax ne da ngaa traité nit di nangam la, jom mooy jomb. Mag moo xam ne da ngay nekk ak nit, xam ne lii du dëgg du yoon, nga taxaw ne ko li nga nekk du dëgg du yoon. Ku am jom nan lay mel ni Aline Badara Cissé? 2014 bi Macky Sall, oto Ablaye Wade waroon a, avion Ablaye Wade waroon a atterrir, ñu naan du fi wàcc ak dina fi wàcc ak nangam nangam. Biñ joxee Aline Badara Cissé, Yàlla na ko Yàlla yërëm, daf ne Macky Sall na góorgóorlu liggéey ba nga xam ne moom ëllëg bu bëggee ñëw Sénégal, li kii am ñu naan dana ñëw ñu di ko teeru, mu am loolu. Amaana kon tey bu Macky Sall déggaloon Aline Badara Cissé ba ñoo déglu genre yi, kon nëga nii gàcce gii mu am bëgg a ñëw Sénégal am problème am du la dal. Ñii ana seen jom bi ñuy barricade fii ay nit? Ana seen jom bi ñuy topp ay nit di leen tudde, maanaam defaraat loi yi ay 2021, nga changé loi yëpp ba ku dem manifestation bu ñu la jàppee mën laa toppee terroriste, nga xam ne par saa yuñ la laaj bu procureur gantoo ñu téye la fa. Aliou Sané bi muy dem kër Ousmane Sonko, ku mu àndaloon? Mimi Touré ak doyen Mbodj, jiitu F24. Pourtant moom dañ koo jàpp. Biñ ko jàppee am na vidéo yu wane ne deful dara. Juge bi bàyyi ko, procureur da cay opposé waat, Abdou Karim Diop ñu continuer. Booba ana jomi Sidiki Kaba? Ñii bu ñu fontoo fàtte xaju fi. Ñii ñooy wax démocratie bi gën a naat wala nangam naat, yéen a yey di ruusaanu. Gis nga ni mettee, gis nga ni démocratie neexe. Man ak démocratie damay wax benn instant, du ma sax neex, neex na, maanaam neexut, mais dafa noppale. Maanaam gis nga ni démocratie noppale. Lii rek war na leen a, maanaam gàcce war na leen a rey. Ku mel ni Sidiki Kaba bu gisee acte bii xew, benn gendarme mën a teewee benn mbir, ñëw ne lii laa gis. Gendarme boobu daf koo war a war na Sidiki Kaba ne ko: yow étant ministre de l'intérieur, maa la ëpp jom, étant ka doon sama kilifa ci gendarmerie ci jamonoy Macky Sall, maa ko ëpp jom, ka toppoon ci man, ka toppaat, ka toppaat, ka toppaat, ñëpp maa leen gën jom. Kon ku mel ni gendarme bi taxaw li bañ, loolu dafa am lu muy refléter, muy régime bi ñu yor. Nekku ñu jël alalu réew mi di ci jënd gendarme yi wala di leen yokkal ay privilèges, ne leen defal leen ma nangam ak nangam, parce que loolu ku ko bëggoon a def, xam nga noo koy defee. Ah, Gendarme boo xam ne simple, yeggul ci grade capitaine wala nangam nangam, nga promouvoir ko, mu defal la. Ñoon xam nañ kaawu Adji Sarr, ñi ci laaloon après nan lañ mel. Ñëpp la ñu yokkal ay grade. Tout mboolem ku ci kii woon, damaa gis dañ laa yokkal grade.
Gën laa aj quoi.
Dañ laa aj.
Nga jàpp ne foofu moom démocratie dund fa.
Waaye dama ne ñii maanaam ñii wa maanaam bu ñuy wax ci wàllu démocratie, Sidiki Kaba waratut a wax. Xamul tax waratut a wax. Man yeneen ministres yi nga xam ne du ñu ay droit de l'homme sax, maanaam awma ci problème quoi. Mi ngi mel ni rek Seydi Gassama, ñu fal ko tey ci gouvernement bi, tey ministre nangam ak nangam, Seydi Gassama bàyyi la mu doon wax. Xam nga tey boo doon wax réew mi droit de l'homme, Sidiki Kaba ngay wax, Seydi Gassama ak Alioune Tine ak Birahim Seck ak ñooñu. Mu ngi mel ni tey ñu faloon Birahim Seck, mu ne pat. Gis nga moo tax, gis nga fan la ñuy xam les grands hommes, nit ñu baax ñi, ñu màgg ñi, fan lañ leen di xam? Saa yu ñu leen joxee ay cër, teelee na bañ ñu mu loola cër boobu du tee ñu wax liy dëgg. Loolu mooy nit, mooy tey li nga xam ne tey moom la ñu def. En tout cas da ngay gis ne suñu démocratie moo ci màgg, suñu justice lay wane ne dafa moom boppam. Kenn lañ fi téewut, téye la nii ci ay élection wala nangam ak nangam. Buñ ci doon xool, est-ce que dana neex ñi nga xam ne ñoom ñooy ay nit yoo xam ne ñoom ñoo jiite? Maanaam kenn ku laaloon ci Macky Sall taxaw fii di joxe leçon de morale. Man xam nga ñan laa may. Moo tax dama naan ci coalition bi, boo xoolee seen coalition bi nga xam ne moom la ñuy wax l'intercoalition, maanaam c'est même contre nature et contre la nature même sax, wala contre l'environnement. Yow kii ñi yaa ngi wax ne da ngaa bëgg haute cour de justice comme Bougane ni mu koy waxee. Mais Macky Sall mi nga bokkal intercoalition, ñoom bëgguñu haute cour de justice, parce que buñ ko doon def, def ko ci 14e législature bi.
Kon dafa am incohérence côté boobu kon.
Non, incohérence totale. Xanaa moom moo tax man nee naa Thierno Alassane Sall su yàqalul Abdou Mbaye, parce que ay bii contre son camp képp laa gis. Tey mi ngi taxaw naan procès bi ñu ngi ko def huis clos, mais loolu dëgg, ay fen la. Thierno Alassane Sall xamuñ ko ci woon ci ay fen. Huis clos, yow danañ la bàyyi nga dugg, danañ bàyyi journaliste ñu dugg. Te pourtant tey moo ko wax.
Huis clos.
Ñëw naan dañoo tëj marché bi.
C'est un procès public.
Xam nga nit da ngay wax dëgg soo bëggee ñu lay naw. Jubbu bi nga jubbu bi la fal, bul ko bàyyi. Dafa am ku mel ni Thierno Alassane Sall, soo ko masaan a tudd wala nga tudd Ousmane Sonko wala Boubacar Camara, li ñuy wax mooy dañoo jub, wala même Thierno Bocoum, da ngay dégg ñu ne dañoo jub. Mais bu demee ba mën a dugg ci bêtises yooyu di wax lu dul dëgg, loolu nag Thierno, xàmmeetuma la. Ku ma xam-xam ne damaa yàgg a toog di la défendre, mais xàmmeetuma la. Te jàppoon naa ne seen coalition bi mook Abdou Mbaye mën naa am dara. Man loolu mooy li ma jàpp, parce que damaa jàpp ne bu ñu weesoo ñoom ñoo gën a cohérent. Bu dee cohérent rek, pour man ñoom ñoo gën a cohérent. Mais sortie yi noonu la defoon nag awale ba ñu xañ leen lu bari. Na génn ci yooyu. Nay wax dëgg quoi.
D'accord, maa ngi lay gërëm bu baax. Xam naa ni campagne bi moom fi mu ne.